Kii jërë ngeen jëf ba léegi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci journée fàttaliku sëñ Fallou ren di 17e édition. Ñu nekk ak ki nga xam nag bu bis bi ñëw sax dana ñëpp xam nañ ne baatam, voix am la ñuy dégg mu di ko yëgle. Kooko di kan? Doyen di Père El Hadj Abdoulaye Lam, di ko baax, di ko xam ne que ku ko xam ci wax ci diine sax nga ko xamee ak wax ci lu baax. El Hadj Abdoulaye Lam, yaa ngi ci bisu journée fàttaliku sëñ Fallou, te fii moom ku la fi dëgg du la wax mas sax, ndax bërëb boobu min la bun min ci yow ak sa diggante ak sëñ Jili Fata Falilou.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Xanaa di sant Yàlla, di julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar ak suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di sant bu baax sëñ Jili Fata, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Wax nga dëgg, 17 at muy amal bés bi ci ndigalu xalif général des Mourides, waaye ci kilifteefu ay waajuram di njaboot ak sëñ Fallou gi yëpp. Lii mu def nag, taalibe yëpp la ko defal, ndax ku nekk ci ñun war ngaa amal bés boo xam ne da ngay sant sëñ Fallou, ndax taxawaay bi nga xam ne ni taxaw na ko ci yoonu murit ak taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci lislaam. Di kenn itam ci njabootug sëñ Touba goo xam ne tey ji bu ñu wax yoon wi, xàll wa jëm ca dëkk ba moo ko xàll, leeral ko ba ñu mun cee jaar tey ba mun a yegsi ci dëkk ba. Ndax kuy wax Touba tey, sëñ Fallou moo tax ngay wax Touba. Jili Fata nag dafa woote bés bi, bés bi di màndargaal barab bële nga xam ne nii tey moom la ñu dippee sëñ Fallou, muy angle sëñ Fallou di ba ca Parcelles Assainies. Wax nga dëgg, 17 at ba nu koy amal ak tey jii, kon xam nga ne
ba muy jóg du léegi.
Boobaak tey yàgg na. Ñu gis ci nag liñ ci jànge mooy muy waneeti rek ne sëñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Ndax première édition bi ba ñu ko defee foofu ca angle sëñ Fallou ak tey di septième édition bi, foog naa ne am na wuute gu mag a mag a mag a mag a mag. Ah, Jili Fata nag dafa doon sët ci Sëriñ Touba, waaye am foo xam ne nii itam dafa teg waajuram wi di sëñ Abdou Fata, teg fa njabootug sëñ Fallou gi yëpp. Cër bii mu am ci kër maamam, cër boobu itam la am ci taalibe yëpp. Nii mu jaxasoo itam ak mboolem këru diine yi, yaakaar naa ne firndewu na ci bésam bii tey. Fàttaliku nag dafa munta ñàkk, waaye sëñ Fallou xam nga ne kenn du ko fàtte.
Kenn du ko fàtte.
Waaye fàttaliku moom dafa mënta ñàkk, ndax koo xam ne nii dundam ak liggéeyam loo ci jàngat rek doy na ab yóbbal. Kooku amal bés bii ne dañ ko ci fàttaliku, yaakaar naa ne lu am solo la. Ci turu mboolem nag communauté mouride ak ci turu mboolem taalibe yi, ñun ñëpp ñu ngi ñaanal Serigne Jili Fata mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bés bi mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo ànd ak moom, te lépp loo xamee ni njariñ la ci sunu borom fuulal ñu ko ba mu kawee sunu njort, mu tasaare ko ci biir réew mi te guddal fanu nag xalif général des mourides Serigne Mountakha Bachir. Ndax lii Serigne Jili di def, daf ci am ndigal lu tukkee ci xalifa bi. Moom it sëñ Mountakha sawar lool ci bés bi, lépp loo xam ne nii war na ci bés bi itam mu def ko. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal mu guddal fanam ci ànd ak wér. Yow nag ci sa wàllu bopp, Gis nañu sa taxawaay.
Tektal TV, waaw.
Yaakaar naa ne Tektal TV tey bokk na ci paysage audiovisuel bi, taxaw ci taxawaay boo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñu ngi joytu wàllu wér-gu-yaram, waaye nag am na lu bari loo xam ne nii Tektal TV saafara na ko ci, te loolu ci sa xarañ, sa pas-pas ak sa pasteef la. Yaa ak équipe bi lay jàppale ci liggéey bi yëpp.
Ak li ñu tete tamit.
Ak ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu dëgëral leen. Seen site bi, sénégalais yi am nañ ci yaakaar, yaakaar googu Yàlla bu mu tas ci barke borom bés bii ñu fi dajale tey di Cheikh Mamad Fadal Ibnu Cheikhul Khadim.
Di wax ne kii mooy suñu doyen Père Abdoulaye Lam bi ñu tàmbali doon xale yu ndaw, moom moo nu tete ci média, waxeel nii bul toppandoo kenn, defal lii dina ñëw, encouragé ñu, jàppale ñu bu baax ci bépp fànn rek. Kon daal dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ku wér.
Yàlla gën ko kattanal, gën ko yokk ak njabootam saayir ak baatin, barke sëñ Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci kaw ci kanam rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa, jërëjëf. Merci. Fallu bi kenn dul fàtte, sëñ Jili Fata sa xarit di ko amal ren di 17e édition.
Serigne Cheikh, jërëjëf, bég naa. Yow boo ma laajee danaa sawar loolu ci tontu, ndax da ngay kenn ci man. Sa digg ak Serigne Djili ma mën ca wax lu bari. Ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Waaye kii ñu wuyu si tey léegi bi ñu àndee dem ci Serigne Mamor say Jaxate, fekk fa sëñ Ahmadou Rafaïl, sama yaram dafa daw, ndax Serigne Djili mu Cheikh Abdoul Fattah, ku sañoon ci kër Serigne Falilou nga am ku mel ni sëñ Djili. Waaye Serigne Djili, ki ko Yàlla séddee nag mooy Cheikh Abdoul Fattah. Mu baax lool, di fàttali ko maamam, te Alquran ni fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Nee na nañuy fàttalentu ko, ndax fàttale dana jëriñ ki nga xam ni aji ngëm la. Te sëñ Fallu wax naa ko léegi, day Sénégal, danaa wax ni xaw tuuti ma sant si, ndax baayam day Serigne Touba, waaye Alaaji Malick day ndijaayam. Serigne Fallu amul woon frontière ci réew mi, ñëpp ko bëggoon. Serigne Fallu, borom Ndindi, borom xayra, borom Sam Yabal, bàyyi Cheikh Modou Bousso Dieng, Cheikh Abdoul Karim, Cheikh Abdoul Fattah, Serigne Mamour ak Cheikh Abdou Ahmadou Rafaïl. Keroog bi mu bindee kaamin jox Serigne Touba, Serigne Touba xool kaamin bi, kaamin bi rafet lool. Serigne Touba baayam daf ni ko: "Borom bi ne nga bindal ko." Mu ni ko: "Yow de, boo ma binduloo, yow du ma la ci laaj dara, waaye borom bi de, bu ma binduloo dama ko ciy laaj." Mu ni ko: "Bindal." Mu bind indi. Mu ni ko: "Luy laaj bi?" Mu ni ko: "Xanaa Mbàkke, ku la bëgg, ku la sopp, boo léegi rek dem aljana." Sëñ Tuubaa jóg dugg ci biir, génnaat, ni ko: Li nga wax, sa borom ne na nangul na la ko." Kooku mooy Serigne Fallou. Kooku nag la Serigne Djili di fàttali ko.
Te kenn du ko fàtte.
Déedéet. Kon tegtal moom bu ñëwee ci kër Serigne Fallou, tegtal te Serigne Fallou di tegtalu yoon wi, tegtal ñëw ci kër Serigne Fallou, fàttali ko Sëñ Fallou, ñëw ci yëfi sëñ Djili, tegtal raw na.
Tegtal raw na.
Raw, tegtal raw na.
Yow Maodo moom raw na.
Raw na.
Est-ce que ca kaw ca kanam rek? Non, da nga fii day neex tey, fii day neex, fii day neex. Waa su doyee ngi nii di neexal bis bi, di taaral bis bi, fonk bis bi. Ku ñëw ci bis bi fekk ko fi, ku ñibbi bàyyi ko fi. Ku ko ji ñëw moom mi ngi ñëw, ku du ñëw mi ngi ñëw, ku dëkk ñëw fekk ko fi. Leex ci bis su ne fàttali ko sëñ Fallou ren di 17e édition, ki koy amal di sëñ Jili Fata Fallilu.
Waaw, damaa yàgg ak sëñ bi, ndax sëñ bi am naa ak moom 20 ans.
20 ans.
20 ans du benn fan, du ñaari fan.
20 at la.
Du 20 at. 20 ans yàgg na lool. Waaye sëriñ Jili, ba ma ko xamee ba léegi, ci lii rek laa ko xam, muy diine ak xeeñtu lislaam ak liggéeyal maamam sëriñ Fallu, liggéeyal maamam sëriñ Touba. Nee naa ko sa maam bu ñëwaatoon jamono dana sa toogaay. Tey nag ren mu tuddee ko maamam sëñ Thierno Diouf Lambaye. Bés bi maama ko moom, ndax maam boobu loon sëriñ Jili doom, ndax moo ko boole ci sëñ Fallu. Sëriñ Thierno Diouf Lambaye moo jur yaayam soxna Marème Diouf. Nee naa leen liggéeyam day bitig la ko rek la ber sa yaay tooñ. Lii lépp soxna Marème Diouf. Kon sëriñ Jili Abdou Fatah, ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal aw fanam, ndax tey ba muy jóge këram Almadi, tey yaram daw na. Tey ku dugg foire xam li ko taalibe yi def. Taalibe yi dañ ko dar, di ko sikaral, di ko jàngal, te loolu lépp moo ko tarbiyewu ci maam, liggéey sa maam Serigne Touba. Kon daal ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam, ndax ku joxewul cër doom cër. Baayam bu baax bi sëñ Abdou Fatah, yal na Yàlla guddal fanam, ndax Cheikh Abdou Fatah baayam sëñ Baara Xarif, soxna Oumy Gaye mi ko jur, sëñ Baara Xarifa la ko jur. Sëriñ Baara Xarifa, sëriñ Baara ma sëriñ Touba ni kon jox naa la mbooy ak àjjana, mooy maam sëriñ Fall di maam. Ku dem na sëriñ nag, waaye ku jàq maam sëñ Fall lay woo. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Bésam bi nii rek lay mel. Ah, Khady Ndiaye Amérique ñëw na, jóge ba Amérique, di xaritam, di léppam, bëgg ko, fonk ko. Xam nga ne Amérique du fii de, waaye dafa dagg billet jóge ba Amérique ñëw. Moo nekk kat katam muy soxna Khady Ndiaye Amérique. Sëñ Assane Fall di kenn ci moom. Nee naa ko sëñ Jili ku takkoog moom takk dara. Mooy borom xaliba gi, mooy sëriñ Assane Fall. Sëñ Assane Fall, yal na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal soxnaam soxna Roqee Dramé. Soxna Roqee Dramé ku jàppale sëñ Assane Fall. Kon soxna Roqee Dramé, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax nee naa ko dara du asaar. Ban jógee ci sëñ Maam Mor Fallilu, danoo dajeeg trangay sëriñ Assane Fall yi, soxnaam di ko indi. Kon dara du asaar.
Mais yow, énergie bi ngay dépassé bis bi, lu tax doo sonn?
Loolu lépp sëñ bi la. Man nu ma mel sëñ bi la.
Sama maam naa la goy naa ko rek la xamoon. Man nu ma mel Serigne Touba la. Man Serigne Touba laa gëm tey, moom laa gëm ëllëg. Foo ma gis may dem ci liggéey Serigne Touba rek laa nekk. Man Serigne Touba nu ma mel Serigne Touba la. Sama maam tëjul fenn. Jàkkay ndox Serigne Touba rek ko moom. Ku mën ba sebaa nga nee demal noddu. Julli léegi dee léegi. Serigne Jili nag moo mel nii. Serigne Jili demee kenn ci moom. Di ñaanal soxna Mariam Diouf lam Serigne soxna Mariam Diouf mu sëñ Thierno Diouf Lambaye, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Loo ñaanal Tektal TV? Tektal TV.
Tektal TV maa ngi koy ñaanal ndax télé bu xamante ni la ñëpp a ngi koy seetaan, ñëpp dañ koy seetaan partout dans le monde, ñëpp a ngi koy seetaan. Kon daal Tektal TV ñu ngi koy seetaan. Ñu Tektal TV ca kaw ca kanam.
Amiin.
Ca kaw ca kanam, Tektal TV ca kaw ca kanam.
Tektal moo tegtal yoon wi.
Waaw, Tektal moo tegtal yoon wi. Waaw, ku nekkul ci yoon wi doo tegtal, te ku nekk ci yoon wi tegtal. Kon Tektal wi TV daal ca kaw ca kanam. Ñu ngi fii ci foire ci bis Serigne Djili Fata bi. Serigne Djili Abdou Fata nag moo xewle tey bisu maam bi Cheikh Mamadou Fadel Mbacké, waaye nag da ko dara jàllal sëñ Thierno Diouf Lambaye, xalifa sëñ Thierno sëñ Aliou Diouf Lambaye ak xalifa sëñ Thierno Diouf Lambaye. Ñi ngi ci yoon wi di ñëw di seet si Serigne Djili Abdou Fata ndax bis bi ndax da ko ceer cërale maam sëñ Thierno Diouf Lambaye, ndax bis maam a ko waral tey sëñ Thierno Diouf Lambaye, ndax sëñ Thierno Diouf Lambaye ba mu loon tey sëñ Djili tey doom lépp sëñ Thierno Diouf Lambaye la. Kon yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ñun daal am nañ mbégte. Man Xaadim Samb mi wax, boo ma gisee nga xam ne xol laay waxe, sama xol sedd na tey.
Xaadim Samb, suñu xol sedd na ci yow.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi seetaan spécial journée fàttaliku sëñ Fallou mu kenn dul fàtte. Ñu dem seeti leneen, wanati leen leneen ci Tektal.